Ayca bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Bokk ñuy topp ci Pexxe TV ak ci Xabal TV, ñi ngi am mbégte tey ñëw Cambérène seet si benn espoir, benn champion. Ñu naan ko Fils de Lirou. Fils de Lirou, maa lay ziar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen fay, di nuyu gaay yi fi nekk yëpp, di nuyu sama Serigne Mohamed Mbacke leer Sem di Karim, di nuyu Cambérène, waa ahlu Baysi Rasul gi yëpp, waa Touba, waa Marbat. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Daaru Cubu, di leen fay bu baax a baax.
Fils de Lirou, buñ ko waxee wax Cambérène, Fils de Lirou ban écurie la nekk?
Man maa ngi nekk écurie Lirou Diane, Guédiawaye.
Guédiawaye. Foofu ngay jógee tey Cambérène di dem Guédiawaye di entraîner?
Waaw, Cambérène laay jógee chaque jour di dem Guédiawaye entraînement.
Des fois yoon beeg yooyu du xaw a métti ci yow, des fois nga absenté entraînement?
Non, yoon bi day métti, mais chaque jour ñu ngi dem entraînement de, waaw.
Des fois doo jëlal?
Non, duñ jël, ay xale lañ, dañoo war a dem entraînement uti ji doole.
Lu waral tur bi Fils de Lirou, lu ko indi?
Waaw, Fils de Lirou ndaw la rek bu juddoo Cambérène, ñëw fekk ay magam nekk ci làmb, ay grand frère am, ñu topp seen tànk ba Yàlla tey def ñu nekk ci làmb.
Boobaag léegi nga def ñaata combat ci arène bi?
Def naa trois combats, trois victoires.
Macha Allah, muy palmarès bu neex a wane. Dañuy tojalaat yax bi rek, gën ñoo wax ñan nga bëreel, ñan nga ci daan.
Sama premier combat maa ngi bëreeg Caatu Linguère bu fee Jaxaay. Sama deuxième combat Bébé Balla bu Lansaane. Troisième combat bi mën a Fëgala bu Ngor la woon.
Waaw, ñu taxaw seetlu ci combat boobu yàgg Fëgala bu Ngor, ñu programmé woon ko pour combat spécial. Yàlla def ngeen ñëw bëre grand combat, mais tamit ngeen wane ci fulla ak fayda bu am solo, bëre ci combat bu neex, def ci tamit mobilisation bu am solo. Tey combat boobu noonu, ban jàngat nga ñu ci defal?
Waaw, ban jàngat lañ ciy def? Xanaa sant Yàlla bu baax rek, ndax ñun ay ndaw lañ, ñu nekk ci dara, Yàlla dimbali ñu, waroon bëre spécial ba ñu am chance ñu bëre grand combat bi. Ñu ngi koy sante borom bi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ba ci qualité adversaire bi nga daan, parce que bu ñu xoolee ci wàllum jëmm nii da lay ëpp. Ñu bëri déggoon nga wax ji, xam naa avant combat ñu ne kii moo la ëpp dooleeg su la jàppee mu jeex, yooyu noo ko dundee woon?
Non, loolu làmb la rek. Man mosuma bëre koo xam ne man maa la ëpp doole, wala bu ñu simee ko dañ naan Lirou tey mu rey kii. Loolu moom defe naa depuis mbapat ba la ba léegi yaaxaluma. Samay grand frère ñoo ko ëpp doole foofu, ñoo ko sut. Moo tax loolu man moom defuma woon kaa daal.
Ci wàllum bëre bi tamit nga imposé ba daan ko ci. Da nga gis ne bi nga koy daan dafa jeexal bàyyi, wala ci clé nga def ba daan ko si?
Non, dañoo bëre rek, jeexalu góor la de. Entraîné na, indi na doole, maa ngi koy nuyu au passage. Entraîné na, indi na doole, def nañ lépp lu ñu war a def. Dañoo bëre rek ba ma daan ko si. Waaw, mais amaana bi jël bi da am fekk na ñu joxe lu baree bari.
Nga sonnul woon?
Ah, mën na am tamit, mais man moment boobu moom sama bopp rek laa xamoon de. Xamoon naa ne man moom maa ngi doon nice moom, waaw.
Aja, bu ñu dellusiwaatee tamit ci wàllum mobilisation bi, jaaxal nañu bëri ku def trois combats rek di mobiliser lu toll noonu. Ndax da nga am ñu lay jëndal ay billets, wala supporters yi da nga leen war a won loo xam se ne ci mbapat yi da leen a jaral ñuy daggal seen bopp bee di la topp?
Non, Cambérène moom wax dëgg neex Yàlla, manqué nañ fi sañu empreinte bu baax a baax a baax, ndax amaana ñi ngi doon bëre mbapat di wane sañ bopp. Te amaana tamit sama combat bi, sama mag bi la jeune ingénieur Papa Ngom jàpp na ci bu baax a baax, moo jënd defe naa bee yëpp. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Amaana mobilisé boobu loolu moom jaaxaluñ woon moom, ndax amaana kuy bëre mbapat moom di yóbbu ay trois quarts, xalaat nga yow boo waree bëre arène di nga yóbbu lu ëpp loolu di dem.
Mais ginnaaw bi nga daanee Fëgala bu Ngor, moom duggoon na secteur bi am fi ndam ci mutulaay, nga daan ko muy un lay fi mu toll nii, sa bët fan la tegu?
Sama bët teguwul fenn lu dul ñi nekk sama kanam rek, samay morom nga xamante ni war naa jëflante ak ñoom, war naa laale ak ñoom. Sama xel si ñooñ rek la nekk, waaw.
Sa morom yooyu lañ bëgg nga dëkk ci benn par benn, ñu toj ko, ñu xam ñan ak ñan la.
Man moom bu ma sañoon moom, ñi laay bëreel moom moment bi: Siteu bu Ngor, di ñaan on le fu sens ak Tapha Gueye Terwaxa.
Ñu njëkkee ci Siteu bu Ngor, pourquoi combat boobu?
Ah, man moom ay xale lañ, te xam naa ne du mobiliser lu ma mobiliser wul moom. Wax dëgg ne Yàlla mënul indi stade loo xamante ni du ma ko indi. Day xale may xale, raw ma si làmb. Ñun ñaar ñooy mayante xaalis, dañoo war a bëre.
Ku nekk ñu xam daal fa la féete, ndax Feugeula dugg na fi, man ma dugg Ngor. War nañ mën a xool 2-1 bi fu muy féete tamit.
Mais est-ce que gis nga ko bu baax a baax, day xeex day bëre, moom góor gu dëgër la de.
Ah, ñi ma bëreel ñëpp tamit ay góor yu dëgër lañ de. Amul ku ma si bëreel ñu ne kii Fils de Lirou mi dañ kaa tànnal yoon. Combat yi ma jëlee bu ma ñëwee sama waa koñ dañ naa ma waroo woon jël kii. Te bu ma ñëwee damay xeex damay bëre. Loolu moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi waaw.
Mais keroog bi ngay bëreeg Feugeula tamit moo indi Feugeula, gis nañ ko ba ci géew bi. Instant yi boo ko jëlee tamit day mer fanaanoo de, day am lu mu bëgg a wàccee sa kaw.
Waaw, looloo baax. Na mer ngeen bu fexee jël avance bi. Man ak moom ay xale lañ. Bu ñu bëree day neex, ëppale wu ma ko dara, ëppale wu ma dara. Te bu ñu bëree billaahi ñeme naa war ni mooy nekk làmb ji daax ci saison bi. Loolu moom maa la ko wax moom.
Waaw, dina mel ne Sa Thiès ak Reug Reug.
Waaw, mooy daax boobu. Man ak moom ay xale lañ, day bëre damay bëre. Te xam naa ne man moom bu ñu jàppantee dinañ bëre ba làmb ji yëpp jóg. Lenn rek laa koy ñaan mooy mu jël avance bi. Loolu kese la am lu ma koy wax.
Moom Siteu bu Ngor.
Waaw.
Parce que yaakaar nga ne dina ko jël?
Ah, jamono jii de moom wax dëgg ne Yàlla bu ma jëlul moom daa am lu mu bàyyi xel si man rek. Mais làmb daf ñu boole.
Parce que bàyyiwul xel ne excès goo ji moom.
Ah, moom la la fi def, dafa gu fi dara di man ak moom a yem.
Moom daa bëre grand combat boo xam si ni ñëpp xamoon nañu moo koy bëre ak adversaire bi mu ko bëreel tamit.
Grand combat laa bëre bërki dem moo njaay de.
Mais yow combat bu avorté nga bëre grand combat bi tamit.
Grand combat grand combat la rek. Boobu ba tey ñu ngi ñuy proposé sañuy morom mais kenn nangu ñu si jël.
Kan lañ la proposé mu bañ?
Non, ñu ngi ñuy proposé sañuy morom rek.
Tuddal tur.
Boobu ba tey ñu ngi ñuy proposé suñu morom, amaana staff bi ñu ngi may dégg.
Kan ak kan la?
Non, ñi may proposé moom du ma leen wax moom. Mais wax dëgg Yàlla di boobu ba tey ñu ngi may proposé samay morom.
Kan la Laurent?
Laurent moom defe naa si àdduna du ma jël moom.
Foo ko teg?
Bu ma jëlee dama koy rey.
Yow yaa mun Laurent?
Magam Liss Ndiago sax maa ko mën.
Magam Liss Ndiago yaa ko mën?
Billaay. Magam Liss Ndiago maa ko mën.
Na ñëw ci Laurent ba pare doo ko ñëw ci Liss. Laurent yow dynamique bi nga nekk moom it ci la nekk. Ñun daanaan di champion foo teg ne yaa ko mën.
Laurent laa wax man moom daa am fu ñu jaar.
Fu ngeen jaar?
Soo ko yóbbuloon sama avance nii naa la demal ñibbi.
Ngeen mos a bokk mbapat?
Non, bokkuñu dara. Daa am fu ñu jaar rek. Te moom mi may dégg. Xam na lu may wax bu baax a baax a baax.
Lay fu ngeen dajee yéen ñaar?
Non, dajewuñu fenn. Daa am fu ñu jaar man ak moom rek. Moom mi ngi may dégg. Xam na lu may wax bu baax a baax.
Mosalal ñiy seetaan ñu xam fu ngeen jaar nag.
Non, du ma wax fenn fu ñu jaar. Daa am fu ñu jaar rek man ak moom. Foo xamante ni dañ faa jaar te moom xam na, man xam naa, gaa yi may àndal xam nañ. Moom boo ko yóbbuloon sama avance tey du jël avance bi. Loolu moom maa la ko wax moom. Te Laurent sax du ma wax si moom ndax am na combat.
No amul, taxawul moom alliance bi taxawul.
Ah, Yàlla baax na. Mi ngi may dégg. Bu ko nangoo jël na ko jël rek, loolu kese la de.
Alliance Baldé na.
Ñoom ñaar ku si ñëw baax na. Alliance Baldé woo Laurent woo ku si ñëw staff baa ngi nii di ma dégg. Kuñ ne kii ngay bëreel moom laay bëreel ndax man entraîné rek lañ ma sant. Bu may combat lépp lañ ma koy defal, demal bëre ji rek lañ ma sant. Comme ñoom ku si ñëw rek damay bëre ak yow incha allah.
Mais alliance li muy xeex est-ce que attan nga loolu?
Feugeula xanaa gisoo li muy xeex Omar Saliou.
Mais alliance ñëpp dañ koo xamee xeex, gis nga boy pir benn coup la ko dóor mu daw jéggi saako yi.
Lii ni la ma gars yi waxoon si Feugeula de.
Bokkuñu.
Alliance Baldé bu ñu waree jëflante dina xam dina xeex wala du xeex, loolu kese la am lu may wax si moom.
Te boy Pikine la ah.
Ñun si kàmb gi lañ dëkk di. Ku ñëw da ngay sóobu dugg. Booy jénne nag doo xam lu lay jénne. Waaw. Mais ku dugg moom da ngaa dëgër fii rek dugg. Waaw. Ndax fii mooy kàmb gi moom, fii moom mooy kàmb gu xóot gi.
Dëgg.
Lu leer.
Ñu ñëwaat kon ci léegi ci magu Laurent muy Liss Ndiago. Yow Liss foo ko mënee?
Liss dañoo bokkul man ak moom rek.
Leen utale.
Dañoo bokkul rek. Te billaahi bu ñu waroon wëre di nga xam ne man ak moom bokkuñu sax.
Lu nekk ci yow te nekkul ci moom.
Maa ko ëppale lépp. Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ.
Supporter.
Supporter gis nga li ma mobiliser keroog nga am supporter.
Liss ku ne xam ne day mobiliser.
Ah, day mobiliser, mais man tamit li ma dugal Iba Mar mi, li ma dugal arène nationale mi ngi fa toog de ba tey empreinte boobu noonu signature bi mi ngi arène nationale bi.
Mais Liss Ndiago ay combat am des fois moo gën a gaaw sa dernier combat yi, moom bu jàppee rek jël day am, est-ce que ëpp la doole nga yaakaar?
Ah, làmb moo tëddee noonu rek. Làmb mënoo di ñëw ne sa carrière làmb yëpp ay gaaw de. Des fois faaw nga tasanteeg sa doomu bàjjen boo xamante ni di ngeen jaar foo xamante ni moom dootoo ko nettali sax.